Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ministère du budget, di nuyu ministère Samba Sy, di nuyu suñu collègue député yi. Monsieur le ministre, ñun li ñuy def mooy dañu lay sant, de sant président de la République, de ko ñaanal, parce que ministère bi ñu la di jox, parce que bu ñu yeboon ne mooy réew mi, environnement mooy réew mi, te gis nañ li nga xam ne yaa ngi ko ci liggéey ci ndigalu président. Xëyu ndaw yi egsi na fa ci département bu Malem Hodar laa dëkk. Kon kuy wax ne budget daaw bi defu la ci dara, xëy na day wax la ko neex rek, waaye nag noonu la mën a waxee. Waaye monsieur le ministre, ñun département Malem Hodar dafa am ñaari forêt. Xam nga ne forêt ba, waxoon naa la ko ci commission procédure mu nga fa woon, ñu dénkoon ñu ko. Man jënd naa ñaari moto parce que dañu am ay surveillance, parce que agents yi rek mënuñu sàmm àll bi. Ñu jëloon ay surveillance yoo xam ne man jënd naa ñaari moto jox leen, sama beneen maire bi jënd benn moto, muy ñetti moto yoo xam ne ñun ñoo ko jënd jox ko ay surveillance yoo xam ne dañuy dimbale eaux et forêts yi. Ma wax ne procédure boobu de jeex na, waaye suñ ko mënoon a doole laat danañu gënal. Beneen bi, su fekkee ne loolu mën a wut, comme dañuy jël ay xëy ndaw, surveillant yooyu nga xam ne ñoom dañ jëloon volontaire rek da liggéey ci àll bi, ndax monsieur le ministre mënu leen ñu jëlal ñu leen, bu ko defee ñu bokk ci xëyu ndaw yi, bu ko defee danañ mën a jàppale forêt yi. Beneen bi ci des moo di ne Sagna création bu bees la. Wax naa leen la ensemble ba fa nekk xalifa ba mu ñëwee dafa wax ne dafa bëgg a dëkk ci biir arrondissement bi mooy liggéeyee. Man maa ko jox place sa commune ba, parce que amoon naa ko benn magasin boo xam ne Vision Mondiale moom ma ko tabaxaloon, ma aménagé ko, peinture ko, yóbbu fa courant, yóbbu fa ndox, tabax fa ñaari douche, mu dëkk fa. Ma de ko fayal ndox, di ko fayal courant. Bëgg naa nag ngeen di jàppale ko pour mu am place boppam, parce que département ba ñaari arrondissement la, muy arrondissement Darou Minam ak arrondissement Sagna, waaye kenn xamut ci foo xam ne fa nga war a dëkk. Ñu bëggoon ngeen jàppale leen. Département ba it citerne amuñ ko, citerne ba fa nekkoon dafa paan, te safara toujours day tàkk. Beneen bi, waxoon naa la ci commission ne la reboisement des, monsieur le ministre, baax na, waaye ñun ñu ngi dund expérience boo xam ne ci Vision Mondiale si la ñu ko def, mooy dañuy def li ñuy wax karkaral. Mooy su fekkee yaa ngi ruuj sa tool, da ngay bàyyi 10 mètres yu ne nga bàyyi fa benn garab bu ndaw. Ji nga bu amee 3 at, àll bi day naat, te boo fa payee bayee day rafet. Wax naa la ne la bëgg naa sax nga ñëw seeti sama tool yi. Boo ñëwoon seeti sama tool yi, da nga kontaan. Kon reboiser baax na, waaye jéem a def expérience boobu itam dana doon baax. Àll bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñëpp ko mën a sàmm, du yéen rek, te compétence transférée la. Moo tax kon ñun maire yi war am nañ ci wàll, ñëpp ñoo ci war a am wàll, waaye il faut ngeen jàppale ñu ci li nga xam ne moom mooy li nekk ci yéen. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.